Tey ci suba rek daal di def benn bu silisem nii, bu simple ba seen ko tudde xaw ma ab chéri nga am wala ab lan.
Ñii samay rakk lan.
Waaw,
ñoo bokk benn baay. Samba xew mi ci Njaay Mbéjéen dogo faaleeg maa joor Kumba Samba yaay jëloo. Ñii ma jigéen Isa Mbaye suñu maam bu sooy suñu maam. Ñii samay rakk lan, ñoo bokk benn baay. Maak ñoom Abdou Pape Lay Caam ak Coro ak Bas, ñoo ñëpp samay rakk lan. Ñuy ñu bëgg ma nag, fonk ma, teg ma sama place. Ma di leen ñaanal lu nu yóotu yal nañ ci jot. Ñii samay rakk lan. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Loolu rek.
Loolu rek laa amoon lu
Ah, kon nag mu ngi noonu. Kon voilà, kon mu ngi noonu, macha Allah, seen télévision IRA TV di leen accompagner tey ci xew bi ba léegi nii. Wax dëgg Yàlla, li ñuy wax ne rek borom xew baa ngi nii. Li gars yi di wax naan dina neex dina yëngu. Pape Thiam woote na, dina neex dina yëngu. Et que ñu ngi jàkkaarloog Pape nii. Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant di la ziar. Waaw, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, di la laaj rek bés bi tey. Macha Allah, gannaaw bi Yàlla defee mucc, nga am ak leer, ñu bëggoon xam tout tànk bi ki nga ko tuddee ak moom it lan la ci yow ak sa famille daal, loo jëy sànni ci ay kàddu.
Waaw, bu ma sant Yàlla, julli Seydina Mohamed. Waaw, di sant bu baax a baax a baax, parce que lii dafa yombul. Nga am xew sa bés, nga woote say nit ñi ñëw teewal la, yaakaar naa loolu dara fayu ko. Waaw, ma si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ku ma ko tuddee nag, kooku dañ jàppale tudd. Sama doomu ndey la quoi, suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Moom laa tuddee doom bi, dañ jàppale tudd.
Mbokk la, waaw.
Waaw, mbokk la quoi. Mu nekkoon nag waaw sama jabar jo sama rakk ju baax joo xamante ni xam nga rek, waaw, dafa jàpp sama sëy maag sama jabar bi nga xam moom laa nekkal nii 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 nii. Xam nga sëy xale léeg-léeg ay rëg-rëg am ci quoi. Mais moom moo si ñeeg, xam nga rek, waaw, di ci taxaw, waaw, mooy docteur bi, xam nga. Waaw, di ci wax, di ci def, di ci dindi. Billaahi ndeysaan. Mu leen ko baax nag. Franchement, mu am nag yéene am amoon doom bu jigéen. Tuddee ko.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, noonu la fa demee quoi.
Kon moom comme daal moom maanaam. Nee nañ am na ñoo xam ne xëy na seen turandoo liggéey ko, ay moom daal liggéey turandoo.
Waaw, Non, moom turandoom da kaa liggéey quoi.
na ko daal.
Waaw, moom turandoom da kaa liggéey. Waaw, noonu la fa demee. Mais may sant nag sama gaay yu baax ñii nii.
Waaw.
Waaw, parce que ñii nii sama nit ñu baax nañ quoi, parce que lii dafa yombul. De man li ma yor, ñoom ñoo koy jënd. Xam nga xaalis dafa sax si xol.
Dëgg la.
Mais su ma ñëwee si ñoom, dañ may ubbil seen kanam ba pare am di ma gërëm gërëm boo xamante ni moom mooy loolu. Barke Seydina Mohamed. Isa may dégg mu doon loo xamante ni man après man daf ma yéem quoi. Il paraît yow nga yow man maa ngi ci jaay, ñoom seen xaalis laay récupéré.
Waaw.
Mais dañ ma koy jox ba pare di ma gërëm ci li ñuy def quoi. Xam nga loolu yombul.
Rafet na loolu.
Yow nga récupéré seen i xaalis ba pare ñoom ñu lay di la gërëm, di la wax sax mbaax.
Ndeysaan.
Xam nga loolu yombul.
Ndeysaan.
Waaw. Munu ma leen a fay. Billaahi ndeysaan. Waaw, ñii munu ma leen a fay.
Ndeysaan.
Waaw, ba pare ma woote ñu ñëw teewal ma sama bés.
Ah, loolu.
Léegi li ah.
Tubaarkàlla.
Mais ñii ma laa leen desal.
Ndeysaan, dara.
Ñii desal duma leen dara quoi.
Xanaa di wax ne rek àdduna moom amul solo. Ni ñu koy waxee saa su nekk ci IRA TV, ngeen jàkkaarloog Seck Ndanane. Àdduna amul solo, loo fi gis dafay jeex. Waaye bu jeexee ba pare, lu fay des si am na lu fay des, muy lan? Mooy nettali ba. Kon na rafet, ndax wax dëgg Yàlla, tey nga jàkkaarloog ab tuut tànk mu dem ba war a am soxna, nga naan ko tey wax dëgg Yàlla man ak sa baay la woon, sa tudd ñun ñoo la tudd. Tubaarkàlla. Waaye loolu tamit lu neex la ci xol daal, tubaarkàlla. Waaw, sunu doom jaa ngi ni kii ñoo ko tuddoon. Waaw, tubaarkàlla, yooyu yëpp ëllëg ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen loolu. Et que ci tuut tànk bi, waaw, ñuy wax ne rek képp koo xam ne maanaam am nga kàddu goo ci sànni ci ñoom, après mu ñu laaj ñu jox leen kàddu gi, ñu am luñ ci sànni. Waaye yow it dinañ la joxaat micro bi nga wax li nga xam ne wax dëgg Yàlla tey sentir nga ko ci sa biir xol. May nan la waxal ba tarkalla, ndax IRA TV sa IRA TV la, yaay borom kër gi.
Waaw, di remercier sama grand frère. Waaw, moom ñoo bokk ndey ak baay. Abdou Thiam Dogo. Waaw, xam sama yaay ñu ñaar ak la am. Waaw, ma wax ko bés bi ci mu jàpp, xam nga lépp mu jàppoon mu bàyyi ko ñoo teewal ma. Xam nga jàpp ci bés, jàpp ci nag bu baax a baax a baax a baax. Maanaam di remercier ñëpp ñi nga xamante ni tey xam nga teewoon ci bés bi quoi, jóge fi sori, ñi ñu jóge ba Dakar, ñi ñu jóge fu sore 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 sore, rien que gis sama jëmb ju xeebu bii nii. Billaahi.
Xam nga loolu tamit, waaw, yombul daal nga woote yow ñëpp ñëw teewal la, loolu yombul quoi. Waaw, di remercier képp ku ñëw ak ñu ñëwul. Am na ñi nga xam ne am nañ yéene pour ñëw, façon nañ ko ñëwuñu, mais seen loxo ñëw na, seen lépp ñëw na quoi. Xam nga kon kooku yéene la quoi. Waaw, parce que dafa am loo xam ne def na leen gàllankoor ba tax mun ñoo ñëw. Dan ma woo téléphone, am na lu ma expliqué, ñëw tamit maa leen di remercier. Ñi nga xam te ñoom ñoo fi teewee tamit, ñoom mënu ma leen a fay. Waaw, maanaam maa ngi remercier ñëpp ñëpp, képp ku ñëwoon ci bés bii nii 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 jàppale ma. Non, maa ngi lay remercier parce que doole jël ndox, parce que am na ñoo xam ne dañuy woote seen bés, woote duñu gis kenn. Duñu gis kenn.
Waaw, la ñuy wax.
Mais waaw.
Ma la foofu gars yi nee nañ mën ngaa liyee chaise, liyee baas, waaye ay nit kenn du leen liyee.
Déedéet, ay nit kenn du leen luyee. Nit ñi moomoo kenn moomu leen quoi. Am na yaa am façon bay wane rek ba tax ñoom ñu mën laa ñemee. Loolu la fa demee quoi. Yaa am looy incarné, ñu gis ko ci yow, ñu mën la ñemee parce que kenn moomu leen, parce que xam nga. Waaw, mi ngi noonu daal. Moo tax àdduna boo ci nekkee rek day rafetal, seq nit ñi jàmm, parce que loolu mooy àdduna quoi. Waaw, nit ñi da leen wan loo leen wan rek, ñoom fi ñu fekk si leen lool, parce que moomoo leen, jëndoo leen. Mais dañu observé quoi, dañu yóbbu seen xel di xool, di lay observé. Boo leen wane ak mbaax, ñoom ñu wan la fekk nga fi mbaax. Boo leen wane beneen safaan, ñu la fi ëppalee wala ñu jël la tege leen lële. Ko am na benn façon boo xam ne yaa koy incarné, ñoom ñu mën la tenir quoi, mën la jàppale ci li nga bëgg. Waaw, parce que àdduna amul solo. Li nga jàppee sa bopp rek, jàppee ko doomu aadama yi quoi. Bu baax yow doo sonn quoi. Waaw, àdduna méttiwul quoi. Àdduna méttiwul, nit ñoo koy mettil nii rek, mais méttiwul.
Merci beaucoup.
Méttiwul de.
Merci, méttiwul.
Waaw.
Moom lay faral di wax man Seck Ndaanaan léegi, ma ne leen lu waay méttil rek mu metti, mais loo oyofal rek, donte dafa nekk lu di sax, mën naa oyof. Ba ci dama ciy lancer message ba ci ñaari oto yi nga xam ne dañoo daje ci ruq. Kenn war a en arrière, kenn ki naan morom, mais ñoom ñaar maanaam bu amee ko ci oyofal rek, en arrière rek, da ngay gis facilement kii day daal di dem, kii dem. C'est ça quoi la vie. Waaw, àdduna amul solo, comme ni ma ko waxee rek, nan oyofal suñu bopp.
Waaw, nañ oyofal, loolu jaadu, loolu li rafet. Nañuy oyofal te rafetal saa su ne. Waaw, di remercier tamit waa sama mbokk jabar yi nga xam ne ñoom dañoo teewee, ak ñi nga xam te ni dañoo muy kenn mi nga xam ne am na fay doomu bàjjen, am na fay doomu nijaay, am na fa lépp daal. Ñoom ñëpp maa leen di remercier ci bés bi nga xam ne teewee nañ ko. Waaw, parce que nit amul leen lu ay bésam quoi. Waaw, bu réussir doomu aadama ñoo ko réussir. Bu réussir rek, nit ñi nga xam ne ñooy déplacé wu ñëw, ñoom ñoo réussir bés bi. Waaw, parce que mën ngaa woote kenn bañ a ñëw. Waaw, noonu la fa demee. Di remercier ñëpp ñi nga xamante ni waaw mooy loolu. Munu mel nag du ma lim tur quoi, parce que lim da ngay juum. Waaw, képp ku teewee daal, déplacé wu ñëw si bés bi, maa am naa la cant ak ngërëm quoi, waaw.
Waaw, tubaarkàlla. Kon waaw, Pape Thiam a ngi noonu, tubaarkàlla. Pape Thiam chéri kan?
Kenn Seck.
Ah waaw, ciw ak day baada. Waaw, ah dégg lool. Waaw, ndeysaan, ah waaw, moo ngi noonu. Et que ñu gën a xam rek, ndeysaan, ñun Yàlla moo nu sàkk, sàkk nu suñu bopp. Et que nee nañ boo bëggee xam Yàlla, da ngay xool ci sa bopp. Et que tey góor Yàlla buñ ne benn soxna, ñaari soxna, ñett ba ñeent, ah da ngay xool, donte ñeent ya day sori, ñaar ne fi sax, liir ko ci say bopp. Muy lan? Ñaari bët, ñaari tànk, ñaari loxo, asamaan ak suuf, guddeeg bëccëg. Ah tubaarkàlla, ñu xam ne daal Yàlla lu ci bëreem daal ñaan la, ñaar la. Murid ya sax dañ naan Sëñ Tuubaa Seex Ibra. Waaw, kon tubaarkàlla, ñu bokk rek te xam ne lépp bokk wërsëg la. Ah et que àdduna amul solo, loo fa gis dafay jeex. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci biir suuf, ñoo xam ne tubaarkàlla Yàlla moo leen nattoo woon, ñoom ak seeni borom kër yëpp dem nañ, parce que liñ fi waroon am yëpp jeex na. Waaw, li fi des rek mooy xëy na maanaam li not ya leen Yàlla bindal ca sëy boobu noonu ñu ne woon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla jubale la ak soxna yi, barkeelal njaboot gi, ah ci barke Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. IRA TV moom mooy télé bi nga xam ne macha Allah, ku ko fi bàyyi bàyyi ko fi sa njëriñ, ku ko fi romb romb nga sa njëriñ. Ah kon mu ngi noonu tubaarkàlla. Sëñ Pape, amul lu des ñu joxaat la micro bi.
Waaw, mais di dolli remercier waat ñëpp rek. Waaw, parce que ko li ma la wax rek. Waaw, fii moom nit ñi daal mu ñuy noonu daal. Waaw, li ma si waroon wax daal wax naa lépp. Waaw, xanaa ñëw sama gars yi rek. Waaw, ñëw sànni say kàddu quoi.
Ci barkeelu ñu jox ko micro bi mu waxal gars yi.
Man maa wax sëñ waaye bisimilah. Waaw, asalaamaaleykum kër Afrique, ñu leen suñu leen sant baax yéen ñëpp. Xam nga Pape Thiam moom la nekk suñu waay, ku baax la, ku baax a nga nii, ku yaatu, ku yaatu. Ñoo bokk marché bi, day indi bagaasam ñëw dina ko jox, Fekk yoruñu dërëm, lu ñu bëgg mu jox nu ko. Wax dëgg Yàlla, suñu bëgg ku bëgg loo mën di am mu jox la te doo fay dara, nga def ndànk-ndànk ba heure bu may joxate ak moom. Man damay manqué la bagage, ñëw mu ne ma: "Ah gars yi, jëlal bii, jëlal paaka bi, jëlal jaasi bi, liggéeyal, yow da nga war a liggéey." Xam nga rek ku baax la. Yàlla Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura ak njaboot, Yàlla boole ko ak njabootam, njaboot yi kay soxna Yàlla boole, Yàlla na Yàlla barkeel leen ñoom ñëpp a ba set, Yàlla Yàlla defal leen sutura ak wér. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Suñu wax du bari, xam nga mën nañoo wax si téléphone kii télé lu bari, parce que xam nga du suñu jëmuwaay du kii wala. Mais li am solo mooy Yàlla na Yàlla mi am jàmm, Yàlla na Yàlla jàmmal ko, Yàlla na liir bi kon doom ji, Yàlla na Yàlla dundal ko te barkeel ko, mu ne ñu fekk njëriñam ñëpp, ñëpp fekkee njëriñam. Yàlla mi am barke, Yàlla Yàlla teg si moom, def si moom barke ak sutura ak xéwal gu bari. Yàlla mi am jàmm, Yàlla Yàlla jàmmal na ak sutura. Pape Thiam na wax dëgg Yàlla moom mënuñu wax si moom lu baax, mbaax kese nga xam si moom. Foo ak ree rek, foo gis ba ñu nga njëkk a gis rek la nga xam si moom, xamuñ leen si moom lu lool. Kon Yàlla mi am jàmm, Yàlla Yàlla jàmmal, Yàlla mi am sutura, Yàlla Yàlla suturaal ko. Li mu bëgg moo ko xam, Yàlla Yàlla defal ko. Yaa ngi dégg, defal na ko nun tamit ñii. Kii mooy suñu imam marché, kii mooy tudd Seexu, imam Seexu. Waaw, kii mooy Thierno Moussa. Waaw, ñëpp man maa Abu Fall borom jaal bi. Waaw, gars yi moom loolu. Mais am Yàlla am jàmm, Yàlla Yàlla defal leen jàmm ñëpp. Ñëpp ñoo bokk benn marché, mais lu ñu xamee mooy foo ak ree rek. Moom bu ñëwee foofu, macha Allah, foo ree rek rek la ñu xam, amul leneen loolu. Kon nag àddina li moo si am solo, kenn amul dara, kenn mënul dara. Nit nga xewle rek, nga yëg si nit jëm si moom, même boo amul loo ko jox, demal si moom rek mu gis la ëllëg. Moo tax dañu ne olof ne ëllëg du añ du reer, waaye mot naa sóoraale. Xam nga noonu la quoi, loolu rek la, du dara loolu, jàmm ak salaam vraiment. Yàlla Yàlla defal ko jàmm daal moom vraiment. Waaw, waaye moom xam na kanam, xaw ma fan la quoi. Waaw, moom xam na kanam trop.
Waaw, ndeysaan, kooku mooy Abdou Thiam Dogo, borom IRA TV. Waaw, ñu leen di wax ne rek bu ngeen demee yaatal IRA, gaa yi xam ne télé bu am solo mu ngi ci réew mi. Di wax ne rek comme ni nga ko waxee, macha Allah, li ñu war rek mooy bokk ndey bokk baay, ndax bu ñu Yàlla boolee ci géeju stress, ndax àdduna ne neen kaso la. Kon kaso moom est mënoo fa dund bànneex. Kon yow yaay jéem a xool comment faire pour récolter non stress ci biir muy dund mbégte. Kon ni ngeen di def noonu rafet na. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaar. IRA TV tak ñëwoon na tey fi nga xam ne mooy Ñàkkurab ci ngénte li. La ki nga xam ne moom nañu war a dékk micro bi nag, macha Allah, mooy chéri Abdou Thiam Dogo, soxna Tina mu Sëñ Fallu. Tey nag ñëw tamit moom it tudd si doomam, ndax tubaarkàlla, Pape Thiam moom maag Abdou wax dëgg Yàlla ñoo bokk ndey ak baay, wax dëgg Yàlla, te Pape moo xewle. Kon xewu DG de IRA TV la. Thiam, madame Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Seck Ndaanaan, di am contentement bu baax a baax. Muy ba ma ne suñu rakk, suñu chéri Pape Thiam moo xewle fii tey si Ñàkkurab. Waaw, waa IRA TV ñuy ci bokk ci famille bi, ñu ñëw tey nag am contentement ak mbégte, parce que ay mbokkam bég nañu, ay dëkkandoom bég nañu. Kon waa IRA TV dañuy def lu ñu def lu dul bég, macha Allah. Ñaan Yàlla xale bi yal na gudd fan, coono bi bàyyam daj ci moom yal na ko Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Te Pape Thiam moom borom baax la, Baye Fall la, jëlul boppam rek baram ko rek nekkandu nekkani as Baye Fall, mais Baye Fall la. Waaw, Baye Fall la, li ne ci yaram bi rek moo ne ci xol bi, macha Allah.
Ndeysaan. Waaw, looy ñaanal Pape ak soxna si?
Waaw, Seck naa naan di ñaanal Pape ak soxna si rek, yàlla Yàlla guddal seen fan, wéral cër yi, njaboot gi nga xamante ne Yàlla may na leen, Yàlla buur bi teg ci loxoom. Ndax tamit Seck nga xewle ut ay seize, luye seize, luye baas yomb na, mais mbooloo kenn mënu koo luye. Mais néegu ndeyam ñëw na, néegu baayam ñëw na, ay dëkkandoom ñëw nañ, ay famille am ñëw nañ, waa IRA TV ñëw na. Man bi ma gestoo gis équipe bi rek, sama xol dafa sedd, macha Allah. Ñeneen ñaa ngi nii toog jàkkaarloog ñun, macha Allah. IRA TV daal ca kaw ci kanam ci lu baax. Te tamit magam di Abdou Thiam yàqu ci dara, Seck Ndaanaan, parce que ba mu xamee ne rakkam a xewle, fajar la fi ñëw. Waaw, woo équipe bi, ñun ñëpp ñu nekk fi suba ba léegi, macha Allah, ñu koy rafetlu moom tamit Abdou Thiam, borom xolu jamaa bi, kooku mooy borom IRA TV, séeri Tiraam Serigne Fallou. Waaw kay, di ñaan Yàlla nag, Seck Ndaanaan, Yàlla ñu Yàlla lafal cat rek, ndax ñun IRA TV moom no stress la ñuy doxee, ku am stress bokkoo, jàmm rek ci lu baax.
Jàmm rek, waaw, jàmm rek, ndax Serigne Fallou Xaadim Rasul, bu ñu neexee wax loolu, ndax dañ naan sëñ Abdou Karim Mbacke sëñ Fallou. Kon bu la neexee nga ne.
Serigne Fallou Xaadimu Rasul mooy sunu maam di sunu sëriñ. Wax dëgg Yàlla, loolu la digle, jàmm rek, tubaarkàlla, macha Allah. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, di borom fépp ak lépp ak ñëpp, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Soxna Tina, daa am kàddu yi mujj ñu joxaat la wala?
Non, fi mu nekk kay xol bi dafa fees, fees na, sedd na, parce que ba nga ne Serigne Fallou rek, macha Allah, te ñun dañoo yaru ci keppaar ga, ndax mënoo ne Serigne Fallou laa ginnaaw Yàlla yoon te Serigne Fallou laa am di roy ci moom. Ci nit ki booy roy ci moom da ngay jël ci jikkoom, te yaakaar naa nag ñun ay yaay Fall lañu, xamuñu lu dul jàmm ak salaam. Waa kër sëñ Touba, waa kër sëñ Fallou, waa kër Cheikh Abdoul Karim, Yàllaa ñu boole, ndax Yàlla daal montre yu bokk heure rek ñoom la Yàllay boole, waaye yu bokkul heure ñu mas di bokk. Maanaam affaire bi dañ koy lay, comme ni ko président waxee chaque jour, mu ngi koy ñaax, affaire yi dañ koy lay. Bu wooy wa desee fi nga koy teg, mais sungu si toujours mooy ànd, te sungu si mooy IRA TV. Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Alaaji Fallu Ba, Alaaji Fallu Ba, Fallu magum Basiro Ba, Fallu Galas Baay Mbene. Voilà, mu ngi noonu. Tey nag macha Allah yëfi ala daw mi na, waaye nag li ñuy wax ne tamit kilifa yi kër gi, ah borom IRA TV, monsieur Thiam le pire Baye Fall, ah dogo Fall Maawa Jor kuma Samba yaa jëlor. Waaw, ndeysaan, ah moom nañ jàkkaarlool nii nag, mu war a sànni ay kàddu yu am solo ci tudd bi tey. Ah waaw, macha Allah. Waaw DJ, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Ñun xa teel a DG waaye teel a DJ, parce que yaay dugal son yi ci IRA bi et que it yaay filmé, macha Allah. Tey nag bés bi sa bés la, loo ciy sànni ci ay kàddu?
Waaw, jërëjëf Seck, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier aussi vraiment képp koo xamante ne rek tey ci xew bi ñëw nga ci xew suma rak nga xamante ni moom maak moom ñoo bokk ndey ak baay. Kon donc su ma ñëwee tey ci xew bi nga di ma laaj, damay nekk loo xamante dafay sedd sama xol, parce que nee nañu ku àndul ak say mbokk, ku ànd rek da nga koy jey wala da nga koy nax quoi. Ba tax na aussi nga ñëw, yow it ngay sama mbokk, ànd ak suñu soxna aussi madame Thiam Tina mu Serigne Fallou, waaw, nekk ci caméra bi, moom it ñu ngi koy remercier bu baax. Sama bàjjan nag moo toog noonu, moo taxaw noonu. Waaw, donc xam naa mooy toog nii. Waaw, di wax rek Yàlla nag mooy boole ay nit. Waaw, vraiment tey ñu ñëw si xew bi, mu nekk xew boo xamante ni dañuy ñaan rek Yàlla nañ ko yàgg di xewal quoi. Waaw, ndax it ki nga xamante ni moom la ñuy xewal nii, muy koo xamante ni tey bu fekkoon ne góor la, mën naa wax ne man lañ koy tuddee. Waaw, ndax ki ñu ko tuddee muy Ndeye Ndiappa Thiam, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag tey su ma teewee damay kontaan lool ci teew bi, di la sant bu baax, di la gërëm Seck, yow mi nga xamante ni gis naa ne ba baag léegi noppali ko ci chaîne bi di IRA TV.
Waaw, kon mu ngi noonu, tubaarkàlla. Xam naa téléphone bi mooy soneeti noonu, parce que nee nañ IRA TV moom ci wàllu publicité beeg yooyu, xam naa téléphone bi sonné, gars yi ci publicité nañ koy woo, ndax IRA TV moom macha Allah moo ma doy ci publicité. Waaw, tubaarkàlla. Kon mu ngi noonu, sànq sa frère Pape taxaw na fi wax ci yow ay kaddu yu rafet, macha Allah. Mu mel ni yaay booy it bëggoon naa ñëw, waaye tey ka tarkalla da ngeen ne ko bàyyi rek ñu gérer suñu xew, ndax léegi waaw. Ah.
Waaw, xam nga tey par exemple boo gisee maire moom tey bëggoon na teew, ndax comme ni ma ko waxee rek, moom amul lu dul maanaam ñun ñaari doomam yi. Donc boo gisee teewul rek, c'est parce que maanaam li ko arrivé rek mooy tànkam yi. Te tànk yi aussi nekk na loo xamante ni mënu koo booleeg di déplacé wu. Waaye tey bu sañoon tey fajar la fiy ñëw, mën a teew ci li nga xamante ni mooy xew bi. Waaye nag di ko ñaanal rek, yàlla na Yàlla wéral ay cëram, Yàlla guddal fanam, ndax amuñu dul suñu yaay, te moom lañ fi desee, suñu papa làqu na. Donc di ko ñaanal aussi fa mu nekk, yàlla na ko Yàlla maanaam xarit ci àjjana yi gën a kawe, ndax yar na ak njabootam. Tey lii boo gisee lii lépp am, yar gi mu yar ak njabootam moo tax tey ñu mën a di demlante. Tey ñu ñëw ak équipe IRA TV aussi, ànd ak waa xew bi, fas yéene wane lépp. Su ko defee rek ñu xam ne kat xew bi du xew loo xew boo xamante xew bu ndaw la. Kon nag Seck, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Ah macha Allah, kon mu ngi noonu, ñu ngi lay sant yow it, ñeen la gërëm la, ndaxte tey bu la neexoon nga ne sama caméra bi du ma ci caméra ay xewu ngénteeg nangam sangam, site laa yor, site d'information, macha Allah. Waaye da ngaa ne ki nga xam ne moom laa bokkal deret, macha Allah, bu xewlee dinaa jël sama matériel yi ñëw taxawu ko ci nu ma ko mënee. Kon ñu ngi bàyyi lépp ci loxo Yàlla, Yàlla suñu borom gis na la fay sa xol. Waaw, jërëjëf ci barke Sëñ Abdou Karim Mbacké ak sa merci.